Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, wax dëgg Yàlla, tey ñu ñëw fii nga xamante ni moom moo di Géejawaay, seet si fi le grand champion Gackou 2, muy waaj combat nag. Wax dëgg Yàlla, combat boo xam ni biñ ko tëggee yàggul, Fouta Production wu jaar fa moom ci digganteem ak Pokola Balde. Loolu tax, loolu gën a tax nag ma ñëw fi, ndax da di combat boo xam ni combat jànk la, combat jaay prek la, combat ndaanaan la, ndax combat boobu ñu bari dañ ko doon xaar ci làmb. Yàlla def na nag Fouta Production moo fa jaar. Du ñàkk ma dugg ak moom ci combat boobu, dugg ak moom tamit ci carrière am ak làmb. Dama koy bëgg rek moom Gackou, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan boobu. Dama koy bëgg rek. Gackou, maa ngi lay bëgg bu baax.
Waaw, maa lay bëggee Mohamed, di la jaar, di nuyu waa Zarak TV yëpp, Zarak Vision, di nuyu internet, di nuyu waa làmb, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu képp koo xam ne mi ñuy seetaan, di nuyu képp suñuy soppe, xam nga ñi nga xam ne dañ ñu jàppale te Yàlla tax, ñoo ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp, képp ku ñu seetaan ñoo ngi lay nuyu waaw.
Gackou, yaakaar naa ne keroog jot nañu information sa diggante ak Pokola Balde dafa taxaw, mais balaa maa ñëw ci combat boobu, damay ñëw ci carrière bi. Ñaata combat, ñaata victoire?
Bëri naa 16 combats waaw.
Combat nga am ci ñaata défaite?
13 victoire waaw, deux défaites.
Deux défaites. Deux défaites nga am kon.
Waaw.
Parce que man su ma juumul, CNG bi, yaakaar naa revue de presse bi am na démb, yaakaar naa lu CNG bi wala sax lu sunu làmb wax, journal sunu làmb nii di ngeen am mu ne am nga quatre défaites.
Quatre défaites yan la?
Am nga 13 victoire, xaw ma quatre défaites.
Non, aw ma quatre défaites, xanaa kon ñaata combat la am?
Waaw, moom kay bari na ko, moom combat yi fa lim sax bari na.
Aw ma loolu de, aw ma quatre défaites de, ñan ñoo ma daan?
Ah, moo ma jaaxal.
Ah, on aw ma quatre défaites moom, wax dëgg Yàlla waaw.
Kan moo la daan yow, kan ak kan?
Thiatou Yoff ak amul frein ñoo ma daan waaw.
Yow bu naa ne nga dugg ci làmb ay 2011 2000.
2012 waaw, 2011 2012 waaw.
Carrière bi ñu bari neen dafa yeex de, lu waral yeexaay bi?
Ah waaw, mais sant Yàlla rek. En tout cas ñoo ngi am suñu wërsëg si làmb, ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi bëri na ñoo xam ne buñ sañoon mel na ñun, xam nga am na ñoo buñ sañoon mel na ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, xam nga li ma la wax. Mais tamit bëri na ñoo xam ne suñu sañoon mel na ñun. Kon sa ñoo ngi sant Yàlla, ñu ngi am lu ñu war a am ci làmb, ñoo ngi si voyage di dem fu ñu neex, di dem xam nga partout dans le monde, di si am suñu weccet, di si am si ay nit ñu baax. Ñu ngi siy sant Yàlla, ñu ngi si suturlu daal waaw.
Kon làmb lim la defaral moo ëpp lim la yàqal.
Non, làqaluma dara, defaral na ma làmb moom, ñu ngi si sant Yàlla waaw.
Yan maanaam ci loo nekkoon làmb fexe ba jëlee la ci wàllum maanaam métier boo xam ne yaa ngi ci woon, làmb ñëw jëlee la ci?
Non, ñun dañ doon jàng te ñun bu ñu bàyyee jàng tamit ñu ngi doon liggéey, boole ko làmb ji di liggéey. Électricien bâtiment laay liggéey, xam nga ñun amuñu problème boobu, mën nañ suñ métier tamit comme ni ñu mënee métier suñ métier si làmb ji, noonu la ñu mënee suñ métier si électricien bi.
Mais ndax métier boobu yaa ngi koy boole ak làmb léegi?
Non, man xëy ma instant yi nii bu mënuñu koo booleeg làmb, ndax làmb dafa fiir. Am na fa woon boo xam ne boo fa xasee ba toll, mënoo di xëy di dem sànce. Boo xëyee entraînement ngay defi, mënoo di xëy di dem si sànce te woo lekk avance jàmbur. Xam nga li ma la ñu jox la ay millions jàmbur ngay xëy di dem sànce, mënul nekk. Xam nga li ma la wax. Mais nag tey jii nii bu làmb ne kët, bu làmb jékki-jékki woon yàqu wala maar day taali, bëgguñu ko, mais buñ bàyyi woon làmb tamit dañuy dem eggale suñu métier, am nañ métier quoi waaw.
Am na solo. État de forme bi laay ñëw. Sa combat boo ñëwee rek ñu ne état de forme bu baax lay doon. Lu la may, lu lay may loolu? Même boo amul combat sax, yow da ngay nekk ci entraînement yi.
Waaw, loolu wax nga ko. Bu ñu amul combat tamit dañuy maintien, dañuy nekk ci entraînement yi. Te tamit école bi ñu nekk école bu mag la, ñi fay am combat dañuy bari, te seeni partenaire lañ, dañ leen di jàppale, dañuy ànd ak ñoom di entraîner. Ku si mel ni ñoom Balla Gaye, ñoom Youssou, ñoom ñëpp am nañ fi ay combat ñuy ànd ak ñoom, ñoom Sakes, ñoom Thiat Daouda Fall, Ndigal, ku lim da ngay juum, booy ñoom ñëpp am nañ fi ay combat te ànd nañ ak ñoom. Te ñu man sama combat ba sama combat bi passé presque 5 mois la def, mois de février ak léegi waaw. Buñ ci jógee dañuy ànd ak gars yi entraîner, maintien rek, loolu kese la waaw.
Écurie bi nga nekk, comme yaa ngi ko doon wax sa biir yi wax, yàgg nga fa depuis xale, depuis gone nga nekk fa. Tey écurie bi, lan moo ci gën a neex ci écurie bi? Wala sax tey dama ne damay laaj sax tey, lan moo la ci gën a metti loo xam ne tey dund nga ko ci écurie bi diir bi nga fa ne, ndax diir bi nga fa ne yàgg na, diir bi nga fa ne yàgg.
Ñaar yëpp question la. Am nañ fi foo gis nit nekk fa def ay at, am na fa lu ko naqari, am na fa lu ko neex. Di nga fa dund lu neex, di nga fa dund tamit lu la metti. Foo gis ci àdduna nit nekk fa rek, te jour dina am nga dund fa loo xam ne da nga naan da nga fay bëgg a jóge sax ndax kii boobu noonu. Mais tey bis dina ñëw nga dund fa lu neex loo xam ne dootoo fa bëgg a jóge. Àdduna moo demee noonu, waaw.
Lan nga fa dund lu neex?
Non, dund nañ fa ay.
Xam ne ba léegi mënoo koo fàtte.
Non, luñ fa dund loo xam ne mënuñu koo fàtte. Maanaam comme si écurie lañ nekk te si làmb lay yëngatu, si làmb lañ fa mën a dund loo xam ne lu ñu neex la, mooy ay bis yu mag yoo xam ne am nañ ko, dund nañ ko fa. Ku si mel ne ay Balla Gaye Yékini, xam nga li ma la wax, ku si mel ne ay Balla Gaye Modou Lo, mu nekk ay événement yu mag ñu dund ko fa. Préparation bi, xam nga, mu du extraordinaire, ñu Yàlla may ñu si ay ndam, affaire yi neex loolu, loolu dara gënu koo neex, xam nga li ma la wax. Mais nag des fois ngeen am ay coow biir yoo xam ne du la neex, te yooyu mu te loolu mënoo ko taxaw di ko wax, xam nga. Mais nag àdduna ak loolu ñoo ànd, loolu mu ñàkk quoi, waaw, c'est la vie, waaw.
Yaakaar naa ni comme ni ma koy defee saa su ne, donte que sax combat yi bari na, adversaire yi nga bëril tamit bari na, ndax maa bëri Caatu Yoof rek doy na woy, maa bëri ay Petit Niang, Boy Dakar, champion yooyu yëpp, champion yooyu nga bëril tey, ndax tamit yoon la ngay delluwaat ginnaaw di bëri ak ñoom Bébé Diène ak ñoom Pokola Baldé ñu mel noonu.
Ah waaw, mais nooy def, xam nga tey ñi nga war a bëreel bu ñu doxee seeni combat ak ñu bañ, ku si nekk di ut ruq boo jaar, mënoo toog bañ a bëre. Xam nga li ma la wax, tey jii nii am na foo xam ne boo fa tolloo mënoo toog bañ a bëre, te làmb yi tollatul foofu, làmb tollatul ay maa raw kii ak maa raw kee maa raw kee. Bu doon loolu la kon du ma jël Pokola, du ma jël Bébé Diène, du ma jël Petit Niang, du ma jël Boy Dakar, ni ñëw ñoo bëree ni ñëpp. Bu doon loolu kon du ma bëre ñoom. Tey làmb xam nga fan la toll, fay ma temps ñu fay la li la jaral nga dem bëre. Xam nga li ma la wax, làmb foofu la toll, dañ lay fay li la jaral nga sëgg bëre. Boo toogee bëre woo, yaa ngi perte, yaa ngi perte xaalis, yaa ngi perte temps, yaa ngi perte leneen ak leneen. Mbër bu bëreetul rek, bu bëreewul rek nekkul mbër, loolu la quoi.
Léegi dañuy ñëw ci adversaire bi. Gannaaw ba nga jógee ci Bébé Diène, cool yi bari woon lool, ñii naan Pokola Baldé, ñii naan Gackou 2 ak Brise de Mer numéro 2. Combat boobu nag demoon na bay waaj a taxaw, xaw ma nag lu waral loolu. Jik saay rek ñu ni comme Gackou 2 ak Pokola Baldé, lu waral nga jël Pokola Baldé? Mu mel ni tam laataa nga ko jël xam nga ko bu baax.
Non, fii ñun ñëpp xamante nañ. Pokola boo xam rek moo tax combat bi taxaw presque, mais nag nekkul combat boo xam ne sax gars yi jublu woon nañ ci. Comme ni nga ko waxee nii, ay ñoom Brise de Mer ak ay ñeneen ak ñeneen bëri nañ, du Brise de Mer moo mujj. Bëri nañ ñi nga xam ne ñu ngi doon dox suñu combat, mais moom moo mujj. Mais nag moom moo si gën a rëy làmmiñ, moo tax combat bi moo si ëpp coow. Moo gaaw taxaw, waaw.
Moom Pokola
Waaw, moom moo si gën a rëy làmmiñ, rëy làmmiñ nag moo tax combat bi taxaw.
Rëy na làmmiñ moom, mais na muy waxee noonu lay jëfee.
Ah waaw, bu fekkee noonu lay jëfee ni ñëw jëf rek, am problème.
Mais avant mooy ñëw ci combat bi, xamante ngeen de, xamante ngeen, xaw ma nag xamante gi fan la.
Non, xamante wuñu. Bu dul làmb nii xamante wuñu. Voilà, mosuñu duñ dox ba daje.
Bokku leen ay nit wala ay supporter?
Non, bokkuñu dara, bokkuñu ay supporter, bokkuñu ay nit, bokkuñu dara. Maanaam amuñu benn liaison.
Am na ay kilifa Pokola Baldé, yow say xarit lañu.
Ah waaw, foofu bëri naa fay xarit. Moom waxuma la ay kilifaam ne ay moroomam yu nekk foofu sax am na ñoo xam ne seq nañ jàmm. Xam nga buñ gisante dañuy nuyonte, amuñu benn problème ak ñun ak ñoom fi sorante wuñ quoi. Ñun ak ñoom sorante wuñu, moo tax fii jàmm rek mooy fi xej. Ñun ak ñoom seq nañ jàmm, ay Alaaji Mbaye ak ay bu ma limee sax damay juum, ñoom Ama ak Zil ak ñoom Pape Sarr, ñoom ñëpp jàmm lañ seq. Mais nag làmb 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 la, dañuy liggéey. Tey kenn mënuñu ñoom moom ñi wax ñëpp mënuñu koo may ay millions. Man Man ñooñu ñëpp kenn mënu ma see may ay millions. Xam nga tey nag bu fekkee liggéey moo ñu boole, ñu fay ñu xaalis, dañuy bëre, loolu amul problème.
Mais fi mu ne avance bi taxaw na, jàmm amu fa.
Non si jàmm kay, jàmm moom la ñuy ñaan, jàmm moom ab day am incha allah.
Jël avance Pokola Baldé, jàmm di am.
Ah, man de dinaa am jàmm, man kenn mënu maa xañ jàmm.
Pokola mënu laa xañ jàmm.
Kenn si àdduna, kenn si àdduna, xanaa Yàlla suñu borom, Yàlla rek moo mën a xañ jàmm rek, waaw.
D'accord, xanaa xamoo booy bi nga wax.
Dégg li mu la wax.
Surtout Falaay bi, jarbaatu Ama Baldé.
Dégg li mu la wax, jàmm moo ci am avant, pendant ak après, incha allah. Moom lañ ci ñaan te moo ci am.
Mais est-ce que xawoo réere mbir Pokola Baldé?
Déedéet, mbir bu demee nan?
Maanaam est-ce que ñàkkoo koo xam wala nga ñàkk koo suivre?
Comme nan?
Ah, mais ni ngay waxee nii dafa xaw a yomb.
Ah, man li ma wax moom moo li ma wax, xanaa yow bëggoo jàmm?
Déet, man kay jàmm laay war fépp, waaye Pokola avance am ko jël, xam nga ne.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, Pokola yàgg nañoo tese, yàgg nañoo gisante, yàgg nañoo def lépp, mais jàmm daal la may may. Jàmm moom kenn mënu maa xañ jàmm ci àdduna ku dul Yàlla suñu borom. Mënu ma ko xañ.
Dégg nga ay kàddu mi mujjee wax?
Non, dégguma ko de.
La moo tax déglu woo ko?
Lu mu wax?
Non, est-ce que déglu woo ko dina bëri tam?
Non, damaa bëgg a xam lu mu wax rek, da ngay wax ma lu mu wax rek.
Sa Nee li nga foog amul, xaw ma nag loo foog.
mën laa tontu. Non, man maa ko mën, loolu laa foog te loolu moo am, waaw.
Yaa mën Pokola Baldé?
Maa ko mën, maa ko mën de.
Foo teg lu mel noonu?
Dama ko ëpp doole, daax koo bëre.
Ëpp doole, dàq koo bëri.
Waaw, maa ko ëpp doole, maa ko daax bëre.
Dama ne foo teg lu mel noonu? Fi nga toogoon nooy wala fi mu ne ventilo yee.
Moom dañ li ma foog amul.
Waaw.
Moo ma lay wax ni li ma foog noonu, loolu moo am. Te loolu bu làmb jaay, incha allah di ngeen ko gis. Maa ko bu doole, maa ko dàq bëre.
Mais ëpp doole Pokola Baldé, est-ce que yomb na tam?
Waaw. Voilà.
Ñu bari wax nañ ko bu laal lañ fi.
Bokkul de, adversaire yi bokkuñu de, Pokola amul doole.
Amul doole. Loolu da yow rek laa dégg nga wax ko nag.
Ah, baax na.
Nee na yow Nee na yow sa bëri dafa yéex.
Xam ne amul doole. Waaw, man moom damaa yéex moom. Sama bëre, sama xeex yëpp dafa yéex.
Te lépp looy bañ moom da koy def.
Man lan laay bañ?
Waaw, moom man kay loolu moom ay kàddu la.
Ah, moom moo ko wax.
Waaw.
Waaw, léegi na def li may bañ. Jour baa nga def li may bañ, defal li may bañ rek. Comme que man daa am li may bañ kay, li may bañ kay boo ko defee xëy na di nga am ndam. Waaw.
Pikine ak Guédiawaye derby la de.
Waaw, derby la, du yomb. Combat bi looloo tax mu neex.
Waaw.
Looloo tax combat bi neex, moo tax mu am coow, looloo tax affaire yi xaw a yëngu nii te làmb ji demagul fenn. Làmb ji moom mi ngi soog a taxaw 2 jours la amagum, mais coow li bëri na.
Trop.
Waaw, mais noonu la.
Xam nga coowal làmb ji moom bëreegul sax fi mu ne.
Waaw.
Mais bu demee ba combat bi di waaye jub si wala ay 2 mois avant.
Waaw.
Nga xam ne combat bi, xam nga ni am na dayo. Dayo combat bi, dayo bi xam.
Am na dayo kay. Combat bi am na dayo, Pokola champion la. Xam nga la moo tax mu am dayo, xam nga la moo tax sax man ma jël ko, ndax li mu nekk jàmbaar, moom jàmbaar la. Comme ni nga ko waxee, moom day dëggal boppam. Bu ñëwee dina dëggal boppam, dina xeex, dina bëre. Looloo tax mu nekk jàmbaar, looloo tax muy neex, looloo tax combat bi am dayo, waaw.
Mais foo nangu ak jàmbaaram?
Li mu wane rek, comme li mu la ko waxee rek, li muy dëggal boppam rek si laa nangoo ak jàmbaaram, waaw.
Kon suivre nga ko bu baax, xam nga ko.
Non, combat yi ñun, waaye combat yi ñun daanaka yi muy bëre yëpp maa ngi esaat xanaa presque. Waaw, combat bi passé moog bul laal rek laa fi nekkul woon. Mais Maa ngi esaat, maa ngi esaat.
serpent.
Waaw, seetaan naa ko.
Kon xam nga ay qualité am.
Xam naa qualité am kay. Nee naa la mën na bëre, jàmbaar la, day xeex, day bëre. Loolu kay jeexal na wax.
Day xeex moom, day bëri, loolu moom ñëpp xam nag, mais ay qualité am, lu mu gën a.
Qualité loolu mbër loolu kay, loolu mënul passé qualité si mbër. Xeex ak bëre moo am si làmb de, moo am si bëre. Mbër bu ko mën kay amul léegi yow loolu mooy qualité bu gën a rëy si làmb, waaw.
Fit bi nag jaaxalul la? Fit bi jaaxalul la?
Non, c'est normal, c'est normal mu am fit.
Moom ne ndam da koo jaral lu ne.
Surtout Fallaye la, surtout Fallaye la.
Xam nga combat am ay, xam nga ay combat am bakkanam la ci teg.
Waaw, ma ne la c'est normal mu am fit, surtout Fallaye la, surtout Fallaye la, daa war a am fit, waaw. C'est normal mu am fit.
Xeex mën naa am ci combat bu xeex bu sax.
Non, munu see ñàkk de.
Yow moom say combat yu bari rayante.
Non, munu see ñàkk kay. Xeex moom munu see ñàkk. Pokola Gàkku munu ñoo ñàkk xeex ba loolu munul nekk sax.
Ñu mën ngaa xeex Pokola Baldé.
Waaw, yow foo ne man ñeme ba ngaa xeex Pokola Baldé.
Mais Gackou, est-ce que ñu ngi naan bëreel ay booy Dakar ak ñoom seen ay ñoom?
Pokola ngay laaj.
Est-ce que bokk nañu?
Xeex Gàkku, dama ne la Pokola ngay dem laaj ko ba xam ñeme naa xeex Gàkku, mais Gàkku doo ko laaj ndax ñeme naa xeex Pokola. Xeex moom mënul ñàkk moom, xeex moom dinañ ko def, loolu moom kenn warul. Bu arbitre bi sifflé dañuy xeex.
Arbitre bi soufflé rek ngeen.
Waaw.
Ngeen raak.
Waaw, bu arbitre bi sifflé dañuy xeex de.
Stade bi yëngu.
Waaw, bu arbitre di sifflé kurpeñ ñi di tàq, maa la ko wax fii, waaw.
Mais ndax staff bi am nañu d'accord combat bi wala sax supporter?
D'accord, ñëpp ñëpp a d'accord, kenn bañu ko. Combat la, combat bu neex la, waaw.
Looy wax promoteur bi, Fouta Production?
Waaw, di ko encourager rek, di ko ñaanal li mu séntu si combat financièrement, Yàlla defal ko ko. Loolu lañ koy ñaanal rek, li mu ciy séntu Yàlla defal ko ko quoi. Waaw, ndax def na ay effort si la, def na si ay effort quoi, waaw.
Combat bi foo koy waaje?
Man maa ngi fii ak samay mbokk rek. Waaw, maa ngi fii si am samay mbokk. Non, amagul date nag, waxaguñ date. Waaw, moo tax ñun mënaguñoo kii dara, dañuy maintien rek, toog di xaar. Amaguñu programme quoi, waaw.
Am na solo. Loo koy dénk moom Pokola?
Waaw, li ma koy dénk kay dénk naa ko ba pare. Moom kay na bañ a changer rek ni mu doon def rek, bu mu si dindi dara.
Man de xamee ma ko changé.
Waaw kay, loolu nag, waaw, loolu rek laa koy dénk. Waaw na.
Ama Baldé ko yar de.
Ndi yaayam la. Waaw. Ak Gilles.
Ñoom ñoo xam nga ñoo ko yar ak Abdou Baax.
Waaw.
Ay Paate Balde.
Waaw.
Xam nga ñoon ku ñar moom mënoo ñàkk fit de.
Non, am na fit, déggoo li ma la wax. Falaay maamam kay am na fit. Da nga naan li nga ko dénk, li nga koy dénk, ma ne la bu mu changé dara si li mu daan def, loolu rek laa koy dénk. Waaw.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Kontaan naa. Léegi ñooy woo ñi nga xam ne ñu doon ñu ngi dañu daan jàppale. Ñu ngi woo ñoom Pam Mama, Omar Bass, di woo Fara Ndaw, Ibou Dieng, Tebu, di woo Malick Gakou sama turandoo, di woo kii Bamba Fall. Bamba Fall donc ma jàppale sama combat bi passé, bëgg naa mu gën a mu jàppale waat ma. Di woo kii Youssou Ndoye, di woo doomu ndeyam Badou, leen woo si combat bi ñu jàpp si. Di woo képp kuy jàppale Gàkku mu jàppale ko. Tey combat bi combat Guédiawaye la, waa Guédiawaye maa ngi leen ci woo. Képp koo xam ne direct Guédiawaye mi ngi daw si yaram, maa ngi koy woo si combat bi. Maa ngi woo waa Guédiawaye yëpp, ku si nekk nga def ko sa combat incha allah. Waaw, ñoo ngi woo ñëpp daal.
Am ngeen naqar de, yaakaar naa ni yaayu maanaam goro Balla.
Yaay buri bàccili, wax nga dëgg, yaay buri ñoo ngi koy jaale yaayam, di ñaanal mère bi Yàlla rëcc lu mu doon def si àdduna, Yàlla xare ko àjjana, Yàlla jégal ko ay bàkkaaram. Waaw, ñoo ngi jaale buri, di jaale Balla Gaye, di jaale Sa Thiès, di jaale mbokku buri yëpp, ñu ngi leen jaale bu baax a baax a baax, waaw.
Am na solo, ñu ngi koy béggee bu baax moom le grand champion Gackou 2. Mbokk yi, dañuy bégge ñëpp, di sant suñu caméraman bi Jo, di bégge ñëpp, di bégge képp kuy bàyyi xel Zarak Vision rek. Diaspora bi ñu leen di ziar bu baax, ñoom dañuy bàyyi xel. Mbokk yi, dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.